Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu baax Ngabou, yaakaar naa nga waa Ngabou Média. Waaw, ñu ngi leen nuyu baax, di nuyu mboolem murid yëpp rek, di leen siyaar si bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Yàlla dogal mu wujji woon ci boromam, muy juróom-ñeent fan baraxlu. Ñu ko daan def si Sam Fall, di ko màggalal màggal goo xam ne nga ko daan woote, mbooloo di fa daje.
Ndax sëñ Modou Moussa waajuram wa moo jëkk a wuutu Cheikh Ibra Fall, te bi mu ko wuutoo ba jóge fi, yoon wépp benn baat la, dara sooxewul ci mbiram, kenn amul fooy jàdd jëm, dara yàqu fi. Moom sëñ Modou Moussa Fall, Yàlla yi moo dogal sëñ Cheikh Fall di jëwriñam. Bi mu doonee jëwriñam nag, moom sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Cheikh Fall la jëkk a gis ci doom ji góor.
Muy bis bu tedd bii nga xamante ni day juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu, di mu mel ni ci la jàmbar ji wàccoon liggéey, muy sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla dolli leeram, Yàlla fayal ñu ko ngeen gi fay.
Tey jii mu dajeeg ndigal loo xam ne day ndigalu Serigne Touba, muy xàll bi xàll mbedd 70 mètres bi, muy corniche bi wër Touba. Sëñ Cheikh ndigal sax soo xoolee fekkuloon ko si kër gi, ndax ma ngi ca waaru moom murid yi, waaye Yàlla dogal ñi ngeen gis ñu toog ay njabootam lan ak njaboot rakam, muy sëriñ Sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Mu ànd nag sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Modou Moussa Mbacke. Dëkk bi bu melee nii tey, ginnaaw sunu borom ak dogal ya, sëñ Cheikh Mbacke tax. Lu fi baa loo fi gis mu defaru rek moo ko fi defaroon. Waaye jamono joojee it sëñ Cheikh Fall dong la àndalan, muy ñayu xare woo xam ni fu mu ko joxoñ rek fa la jëm, du joyanti ndigal nag, du jàdd, du dellu gannaaw ci li ñu ko wax. Loolee nag ci la defaree dëkk bi ba tey jii dëkk bi defaru ba yegg fii mu yegg. Sëñ Cheikh Mbacke nag moo noonu adduna fu ngeen fu romb lu baax ak lu mu fa yàgg-yàgg, xam leen ni ku baax a ko yoroon, waaye bu defar ga saxee nag ab defarkat a ko yor.
Di ñaan lépp loo xam si mi ngi ko doon jëf fii, jëf jooje Yàlla na ko fekk foofa te bokk ko mboolem ñu ko bokkaloon ak ñu ko àndaloon. Moom mel ni ñu ngi fii ci këru Tuubaa gi, gis nga donga yaa ngi taalibe yi, rawatina nag doomi Sëñ Cheikh Ndigal Fall yi nga xamante ni ay sëtam lan ak doomi rek Sëñ Cheikh Ndigal yi nga xamante ni ñoo fi ne.
Di wàcceel seen maam kaamil jotaay boo nga fekk nii man mii ngay di wax doomi Serigne Cheikh Fall Baye Góor laa joo xam ne dama bokk si dong yi nga xam ne dañuy taxaw sun doom yi. Loolu moo ñu bàyyi fi, moo tax nga fekk ñu, waaye si waaral lan wàcc. Léegi nag ñu sëñ bi si boppam moom si ndigal rek la tënku woon, ndax Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo seetoon Serigne Touba ba gis ko, wane ni ñu war a toppi sëriñ bi, moom la njëkk a gis si sët sëñ Cheikh Fall Baye Góor la njëkk a gis si sët bu góor. Mu taxoon taxawaay bi mel taxawaay maam boobe ak taxaw waajur wa sëñ Mor Moussa, ànd ko sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, liggéey liggéey bu rafet si yoon wi. Ndax saa boo duggee Touba waxtu wu ne foo teg sa tànk rek dina gis seen liggéey moo sëriñam ba, ndax mbedd yu rafet yi ngeen di jaar sëriñam ba lañ ko joxoon, moo ko yoroon plan bi, waaye moom la joxoon ndigal mu ànd ak murid di ko xàll ba foo bëgg a jaar Touba mën faa jaar.
Sëñ Cheikh Mbacke waxan, waaye loolu feeñ na tey. Lu ci bari ayubalan nañu ko ba nurootul dara, ba ku fekkiwul woon mbir ma doo xam lu mu. Waaye bi Yàlla indee waxtu yi ñu ko war a defaree, ka ko doon def noonee defaraat na ko ba ñu bari fii nu toll fekke ko, xamuñu woon nii la demee te kanam la jëm. Ñii nga xam ne ñoom la fi bàyyi itam wocc ñu yoon wa ñu leen jaarale woon, yoon wa ñu leen jaarale woon, njabootam gi woccuñu ko, ndax xamuñu lu weesu ndigal. Liggéey lañu xam, jëli ndigal ak jébbali ndigal. Amuñu leneen fu ñu jublu, amuñu leneen lu ñuy jéem. Li àdduna jaxasoo jaxasoo, nekkuñ ci réew mi wan na nga wala ñuy leb wala ñuy luubal ji fi jàmbur wala dees leen jàmbat. Ca la ñu war a ne ñu bàyyi leen ci rek, ca la ñu nekk ba lii fekk leen ci tey.
Lépp loo xam ne si mat naa def rek, Sëriñ Cheikh Ndigal ànd naa ki bokkam ak donge yi fas ko yéene matale, ndax bii itam loolu la waxoon bi ñu wàccee dani nan fas yéene waajal màggalu Sëriñ Cheikh Fall gi. Waaye nag du yàq suñu liggéey bi dara de. Bu ñu xëyee dañuy liggéey, su bëccëgee ñu añ ci, su ngoonee dañuy gonti, bu wàccee daal di reer si. Fas yéene nag matal turu Yàlla wi, jox ko borom bi, ñu fanaane tudd Yàlla Sam Fall ba asamaan set. Noonu la mbir mi demee.
Li ci dolli ko mooy alxuraan ji ñu jàng lu mu bëggoon la, ndax lu mënoon la, sama borom mayoon ko ci ak may, ma ñëpp wax ne da ci amoon ak may. Yàlla dogal na tey ji moo ngi fekk ñu koy defal. Tur Yàlla wi ñu sikkarit am na ci tur, Kon dem kon mën nga ne mooy yoon wi rek, ko mooy sëñ Cheikh Fall. Bëggoon dëgg lool nag, ndax nit moom su dëggee doon nga xaritam, ndax nee na lépp lu saf dëgg lépp koy bëgg. Waaw, da kaa wax si sëriñam ba sax naan sëriñ Cheikh Mbacke soo gisee nit ñi bëgg ko dafa yar mi ndax dafa dëgg, bëgg saf gi mu safoon dëgg moo taxoon ñëpp taamoon ko. Yéen ñii li nga tey nga xam ne yéen yaa jóge Ngaabu média, jóge kër sëñ Saliou, daara sëñ Saliou, su ngeen xoolee seen sëriñ boobu rek nam dëggee woon mu day feeñ waxi sëñ Cheikh Fall jooju. Waaw, ndax neen lépp lu dëggee day saf dëgg, lu ko gis bëgg ko. Moom nag si loolu la tënk woon. Waaw, loolu na loolu rek lañ ci dolli si ay kàddu yoo xam ne daal foofu lañ tënku ñu nit.
Yàlla na leen Yàlla barkeel. Yàlla na leen Yàlla mi suturaal làmm mbalaanu sutura moo xam ne du xawi ko mukk ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Yàlla na leen ngërëmul Cheikh Ibra Fall topp topp goo xam ne du dëpp mukk ba baa ñu koy fekki nag. Lépp lu ñu jublu ci yoon wi rek yàlla na ko Yàlla jàppandil. Fépp fu ñu taxaw yàlla na leen fa Yàlla taxaw. Lépp lu ñu yóotu yàlla na leen ko Yàlla jox. Lépp lu ñu bëgg yàlla na leen ko Yàlla may ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Ibra.
Dëkk bii di Touba muy mbedd yi, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa àndoon ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor ñu letu si Touba yaatal mbedd yi ngir taaral dëkk bi. Bu demee ba kenn ku ne xamoo fooy taxaw, ñii fatt mbedd mi, da nga gis koo xam si maanaam day dugg ci mbedd fas ko yéene wut fa aw dog jaay fa loo xam si maanaam sëñ bi tegoo ko fenn. Loolu lépp fi ñu toll sëñ bi daa bëgg loolu na teel a jóg ci dëkk bii. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi nga xamante ne maanaam sëñ bi tam ñu ne ci marché bi yëpp, lépp lu fa waay mën a def na ci ab yar jiitu, na ci ay teggin jiitu, noonu la ko sëñ bi bëggee.
Muy bisam bi nga xam ni ci la gane woon àddina, waaye nag ci la dellu woon barsàq. Ñu di ko ci ñaanal, daan ko defee fële ca Sam Fall. Ren ji tombeek sëriñ bi joxe ndigal ñu yeesal dëkk bi, ñu di ko wàcceel fii ay kaamil ci kër gi. Sëriñ bi sax moom ma nga ca waar wa, waaye bàyyi tuut tànkam yi ak taalibeem yi yu nekk ci kaamil yi ak rakkam yi ngir jox gëdda bis boobu waral nu toog fii di jàng kaamil. Ma ànd koog sama baay yi ak sama rakk yi ak sama mag yi. Kon maa ngi siyaare bokki Ngaabu yëpp rek.
Ñu ngi fii ci Paaleen kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor, mu yemook tey di màggaluk Sam Fall. Sëriñ bi joxe ndigal ñu xëy jàng fi kaamil ànd ak mbokki taalibe yi ak njaboot gi ak ñëpp rek ak rakk yi ku mel ni Serigne Cheikh Mbacke jiite ko ak suñ mag yi nga xam ne buñ tuddee sëñ Mbacke Taïf ak sëñ Moustapha rek tudd nañ ñu ci des ñëpp. Di ñaan niñ tàmbalee yàlla nañ ko Yàlla àggaleel ca Yàlla nangul ñu. Di ñaan sëñ Cheikh Fall Baye Góor Yàlla yokk leeram, ndax tey jii la 9 fan ci weeru Saxbaan, muy ci bis bi nga xam ne heure bu ñëwee rek dañ ciy fàttaliku sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Li waral nag bis bi mooy di ñaanal sunu maam muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor ñi moo ñu fi dajale. Nga xam ni ñii ñëpp nga gis ñuy jàng kaamil ay sëtam lañ, ñii ak njabootam lañ, ñii ay taalibeem lañ. Nga xam ni fu ne la nit jóge, ndax nii la ko sëriñ bi waxee tey ñu dajale fi jàng kaamil, jàng alxuraan, ndax moom da ko daa bëggoon alxuraan lool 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 lool, sonnoon ci, ndax waajuram Cheikh Moussa Fall moo ko yóbbu woon, moo ko sëriñ Muudu Aminta ñu jàngi alxuraan ba pare yar njaboot gi. Moo waral seen waa seenu njaboot foo leen fekk dara ñor leen lu dul liggéeyal Yàlla ak jàng alxuraan ak di jëfe ndigal di bàyyi tere.
Ndigal rek nu tënk moo tax mënuñoo gisee, waaye nag yéen ñëpp yéen a ngi ci sama biir xol. Duñu leen fàtte, ñi ngi sàkku fi yéen ñaan te di leen ñaanal Yàlla dolli nu tawféex. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di siyaare ka nuyu. Jërëjëf Sidi Diané, yow it yow mi nga xam ne yaa fi ñëwal mbokki Ngaabu yëpp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Jërëjëf, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Jërëjëf, lii moom rafet na lool, ndax su la neexoon toog fële wala nga dox wuti nga neen wet, waaye nag teewaay bi nga teew War na wane na ni moom noo ngi fi seen biir ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak yéen nekk kër Sëriñ Saaliw. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal ñëpp tawféex. Waaw, di siyaare bokk yëpp. Siyaar bi nag ma di ko tàmbalee ka ci sama jëwrin ju baax ja, waaw, ka nga xamee ni moom la may wax rek. Waaw, moom daal xam naa ni sama li ma ëpp ci sang boobu mi ngi fi moom. Waaw, moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyil nu ko fi ba yéene ji ñu denc daal nu defal ko ko, mooy Sëriñ Saalihu Mbàkke.
Ñu tax a daje fii nag mooy di fàttaliku jëmm ju baax, ñu di ko wax Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ñi, di taaw ci Sëriñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tey nag ñu di ko fàttaliku fii Sëriñ Cheikh Ndigal ci boppam, di xalifab Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ñi, joxe ndigal itam ñenn ci ay doomam ak njabootu gu boppam gi ak ñi nga xam ne moo leen yilifal boppam, ñu dajee fii di jàng alxuraan ak xasida. Yeneen taalibe itam mu digal leen ñu def ay bernde ngir ñu jox ko ñiy jàng kaamil. Kaamil yi ñuy jàng itam ñu di ko defal Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ñi, ñu di ko defal itam nit koo xam ne kenn la ci yoonu murit.
Ni ko Serigne Cheikh Ndigal di waxe, lu waral bëgguñu fenn isek sëñ Cheikh Ndigal ci jëmmam moo ne tubtuma ñëw di kañati saa gaañi ak ñiy toppati ak topp moo di nanati luñ la digal mu neexati. Mu ni maa ngi dagaan ci Cheikh Baye góor, kon moom ku bëgg baayam la ba def ci ay way nga xam ni nee na saa boo ko déggee muy wax bu ne sëñ bi rek nee na sëñ Cheikh Fall lay wax. Mu ni maa ngi dagaan ci Cheikh Baye góor saa gaañi faf saxoo sikar. Xam nga ni képp ku xam sëñ Cheikh Fall xam nga ni ci turu Yàlla nga ko xam. Foo déggeeti ci àdduna ba keroog buftu di wal, foo déggati ñu ni turu Yàlla wala laa ilaha illallah wala nga dégg daaj, sa xel dana dem Serigne Cheikh Fall Baye góor ñi. Mu ni moo taxit mu ni maa ngi dagaan Cheikh Baye góor saa gaañu faf saxoo sikar ànd ak di jëfe ndigal ba goor ban ànd fekki Baye góor. Ñun nag ki nu am mooy Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Moom la sëñ Modou Gelongal dane dee leen topp ndigal tey bañ a jëfe am xel. Ñu ne ko ndax mu ni ndigal lëndëmuk fajar la, ci seet rek la jëm, waaye lu dul ndigal nag lëndëmu timis la, ci guddi la jëm. Ñu ne ko ndax mu ni ku topp ndigal dees na la teeru teral la, kon ndokk ban ko amee. Mu ni ku toppul ndigal dees na la tëru toroxal la.
Ndax ab bis moom buñ ci jàngee kaamil, jàng ci xasida, ñaan ci rek, daat ciy bernde, daanaka lépp mat na. Ca loolu Yàlla def na ko fi tey, ndax buñ xëyee ñi fi teew Yàlla dogal na jox nañ leen ci barkeelu yi ñu barkeelu, ñi ñëw ñëpp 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 nga xam ni daanaka yemuñu ci. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw indaale sax seeni barkeelu, toogaale jàpp ci kaamil yi. Li war ci bis bi daal lépp ñu ngi koy def fii ci Paaleen ak fi nga xam ne daanaka ci Sénégal fépp koo xam ne rek taalibe Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, li ci sëñ bi gën a namm mooy alxuraan ji ak teewlu gi ak xasida yi, lu ci waay man rek ak bernde yi nga def ko ci Yàlla tax.
Bâtiment bii ma jàkkaar lool fi la sëriñ bi dëkkoon, fii itam moo nekkoon kërug boppam fii ci Touba. Kon mbooloo mi ngeen gis ñu daje fi daal, lenn taxul ñu daje fi lu dul ndigal loo xam ne ci sëriñ Cheikh Ndigal lañ ko am, muy daje fii di jàng alxuraan. Suba ba léegi ñu ngi ci te noppeeguñu, li fekk sëñ bi dañu ñaar rek ñu ngi ci. Waaw, li ñu jànguñ ci ay kaamil daanaka ëpp na 20 kaamil, waaye kaamil itam yemul fii ci Touba itam, ndax fu mel ni Ndar digal naa mbokki taalibe yema fa xam ñu jàngal alxuraan sëñ Cheikh Fall. Dakar itam digle naa ko fa, digle ko itam Touba gi. Te loolu lépp itam li ma ko def, lu tax ma def ko itam dama koo def ngir dabu ci ngërëmal sëriñ Cheikh Ndigal. Waaw, ñu ngi ñaan sëriñ Cheikh Ndigal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu sëriñ Cheikh Fall Baye góor gépp.
Ñii rek nga gis, waaye ku ci ne boo demee këram bari na kër yoo xam jaar nañ fa, togg na ay bernde, woo nañu ko jàngal alxuraan, woo nañu ko tuddul Yàlla. Muy njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi, di ay sëtam, di ay taalibeem, ku ci ne yaa ngi sa kër. Ñii bi weer wi teroo ba tey ñii ñu ngi def ay salaatu, ñii ñu ngi def ay tudd Yàlla. Boo demee ba Europe sax ñu ngi ko fay def boo xoolee internet bi. Kon yéen ñi nga xam ni yéen a ñëwaat fii ci kër Serigne Cheikh Fall Baye góor, fii kër sëñ Cheikh Fall la, fii ngeen ñëw nii, kër gi sëñ Cheikh Fall moo ko sanc moom ko ci Touba. Dégg nga, kon bu ngeen fi ñëwaatee jëlaat liggéey bi nga xam ni ci lañ ànd ak yéen muy ñaan gi, kon yéen a ngi jàpp ci liggéey bi. Moo taxit Yàlla na leen suñu borom gën a kàttanal, defal leen tawféex, defal leen lu kawe seen njort. Ndax àdduna Nii rek la.
Di sant baax a baax ñi nga xam ne ñoo jël si woon liggéey bi, mooy waa Ngabou Média, ku mel ni sëñ Sidi Diané jiite ko ak sëñ Laxat, di leen ñaanal tawféex ak taysiir, di ñaan télé bi fi ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla ko fa Yàlla àggale, Yàlla sàmm leen, suturaal leen, defal leen tawféex. Di ñaan sëriñ bi yàgg fi lool, sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Cheikh Baye Góor ak yi rakkam yi góor ak yu jigéen ñëpp, Yàlla leen fi Yàlla yàggal. Di ñaan képp ku fi jàng ab araf, Yàlla na ko Yàlla fay, defal la ko tawféex àddina ak alaaxira.
Muy bis boo xam ne itam ci la ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Fall Baye góor ñi, mu tombanteeg ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko joxe, waaye teewul itam sëriñ ba mu jógee ca suba la dem xëy joxe ndigal ni ñiy jàng kaamil nañ jàng kaamil, moom mu nekk ca waar wa. Loolu nag njàng mu rëy la, te dëgg la ni Baye Fall yi du ñu caaxaane ndigal. Waaw, du ñu caaxaane ndigal. Ndigal moom lu leen yitteel na, lépp lu mën a xew ndigal moom duñ ko yemale ak leen. Fi ni moom ci boppam ma nga ca ndigal la, ca waar wa, ca naaju tàng wa. Ñenn ñi mu bàyyi leen fii ñuy jàng alxuraan ak jàng ay kaamil. Kon ñi ngi ñaan daal Sëriñ Cheikh Fall, yàlla na Yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te mbooleem ñaan yi kon nit ñi ñaan itam mu jot ci.
Borom Ndigal Fall mi nga xam ne mooy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, ñu ngi koy sant bu baax. Borom Ndigal, yàlla na fi yàgg te wér. Fall yaaram, ñun ñu ngi lay bëggee, ñu ngi kontaan ci yow. Saa yu ñu yeewoo di la ñaanal rek guddi gu fan ak wér.
Di ñaanalaat Serigne Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare kulluhum rek, tey ñaanal suñu maam ji sëñ Cheikh Fall Baye góor, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ñu ngi siyaar kulluhum nag, dëgg Yàlla di rafet liggéey bi ñuy liggéey. Waaye nag lépp sëriñ bi lañ koy santaatee rek, dañuy gën a sant sëriñ bi rek te xam ne lépp moom la.
Di ko bëgg rek te di ko bëggee rek, bëgg ko lool te di ko bëggee lool, tey bëggee Ndigal Fall, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba fi ñëpp ak mboole mu julit, barke sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi. Li may wax nag dama koy wax rek, du gudd nag sax, ndax man li tax bëgguma wax, damaa bëgg sëñ Cheikh Fall ba mëpp Cheikh Baye góor ña, ndax du moroomum gaañi li lépp mooma. Du seen morom Fall njëkk moom de du seen morom Cheikh Baye góor ñi doo seen morom. Ku ko am gañe Cheikh Baye góor ñi Fall moom, ku ko seet doo jooy i keroog seet doo Fall ku la am gañe. Ku ko am gañe Cheikh Baye góor ñi moom, ku ko ñàkk yi jooy i keroog seet doo Cheikh ku ko am gañe. Cheikh Modou Moussa Fall Baye jee Fall bilaay Cheikh doo seen morom. Ku ko am gañe Cheikh Baye góor ñi Fall yow ku la ñàkk yi jooy keroog seet doo Cheikh ku la am gañe. Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ña dañu koo bëgg Fall njaga ba mënuñu koo wax, ndax danoo yar yor bu rafet, yor nu, teniir nu, yiir nu, bëgg nu te Yàlla rek tax. Daanu jox nuy lekk ba suur, di naan, di fo, di ree. Bu nu dofee mu faj nu, bu nu saytaane jàppee mu faj nu. Sëriñ Cheikh Fall ndigal ku ko bëgg di nga ànd ko bàyyi góor ñi Fall, ku ko bëgg di nga ànd ak Ndigal Fall.